Naa ko jëmi si Amadou. Billahi wallahi laa ilaha illallah. Bu ñu demoon ba ëllëg Sëñ Tuubaa na ma gànna sa waraay sa kër ma dem dugg. Man Sëñ Tuubaa wàccoo na ak man, ndax gën ñëpp, gën ñëpp yombul, waaye fa nga bokk bu la kenn gënul mu doy. Te Sëñ Tuubaa baaxam gi rek di ko kañ.
Yaa mën a fen, mën a fen.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Dangaa gisul aljanna rek moo tax. Wallahi dangaa jàkkaarloowul safara. Wallahi ñii maanaam tariixa murid yi ñuy wax, Baara Ndiaye am na fu muy waxee, Baara Ndiaye kàccoor bi, charlatan bi, am na fu muy waxee ni Serigne Touba moo ñu gënal yonente bi, soo leen ko amee jox leen ma ko. Maanaam ñii wax bu muy wax nee na bu demoon ba al yawmal xiyaam sëñ bi ne ko defal dugg safara nga dugg. Uqsimu billaahi Gana da ngay fen, wallahi azim da ngay kàcc, da ngay fen. Waaw, fi nga toog moo neex, kilim di la ëpp, jeeg yi wër la, ngay lekk nga xam da nga war a ñooñ say ginaar, naan sa café Touba di fen, naan su ma demoon sëñ bu waree dugal safara nga dugg safara, doo bàyyi fen. Yow sëñ Touba fii bu delloo ci àdduna ne la sa loxo dugal ko ci taal, wallahi doo ko dugal. Da ngaa xamul luy safara rek, da nga gisul luy safara rek. La moo tax nit ñi, nit ñu baax ñi di daw dem ci yonente yowal xiyaam, waxal Yàlla mu atte ñu, ñii di daw di wàllu si. Wallahi dañoo gis safara, xam luy safara. Gisoo safara rek moo tax ngay toog di fen rek. Ku dàqa fen Gana Messere amul, moo dàqa fen ci tarixa yëpp, fen rek lay def. Parce que temps yi doful, temps yi wàññi, temps yi wàññi na, parce que vidéo bi yaakaar naa yàgg na. Parce que moom saa yu génn naan fen dañ koy dajji, moo tax léegi day xoolaat baax lu muy wax. Ku mel ni dañ ko war a bañ te Yàlla tax, genre Gana yi nga xam ne promotion bokkaale rek la ñuy def. Yow sa sëriñ xamul fu mu jëm, sa sëriñ ci boppam xamul fan la jëm, Sëñ Tuubaa xamul fan la jëm. Wallahi Sëñ Tuubaa mu ngi ci guddi goo xam ni bët setagul, wa rabbil kaaba, fa muy dem xamu ko moom Sëriñ Tuubaa. Fu mu ne nii Yàlla xam na ne su mu doon dellu àdduna liggéeyaat, danaan delloo ma àdduna ma liggéeyaat. Yàlla xam na ni fu mu jëm xamu ko, wa rabbil kaaba. Ñaanal leen ko Yàlla. Bu fekkee mbind yi mu fi bàyyi moom, mbind yooyu am na ñu ko ci gëm ba di ko ci yàllal, am na lu ko doy sëkk mbubb ak tubéy. Wallahi alazim da ngeen di font rek. Bu dee yonente bi sallallahu alayhi wasallam moom mooy tiit ci doomam, ne doomam yaa Fatima bintu rasulillah, yaa Fatima, mu ne yow Fatima sama doom, laa ugni anki min Allahi shay'an shay'an, salili min maali ma shi'ti, laa ugni anki min Allahi shay'an. Mu ne ko yow Fatima, yow Fatima sama doom, yow na yow Fatima sama doom. Te Fatima dàqoon jaamu Sëriñ Tuubaa Yàlla 100 000 yoon. Fatima doomu yonente bi moo dàqoon jaamu Yàlla Sëriñ Tuubaa 100 000 yoon. Mu ne ko yow Fatima, sama alal laaj ma lu la neex, yowmal qiyaam mënulu ma fa dara. Abbas di bàyyi taxu yonente bi sallallahu alayhi wasallam, papaam bu ndaw bokkoon ci saxaaba yi, dàqoon jaamu Yàlla Sëriñ Tuubaa 100 000 yoon. Ndax saxaaba la, saxaaba yi du ñu moroomu Sëriñ Tuubaa, ñoo ko dàqoon jaamu 100 000 yoon. Ba mu faatoo yoonu saa da ko ne yaa am laa ugni anka min allah, laa ugni anka min Allahi shay'an, yowmal qiyaam mënaluma la dara. Umar ibn Xataab da doon tiit, da doon tiit naan ndax moom du bokk ci, bokkul ci listi munaafiquun yi ba fi sallallahu alayhi wasallam jógee. Da doon tiit topp Xuzayfa naa ko baa bokk ba ci. Yow nga taxaw yow kan booy Umar bu ñu comparé saxaaba ak seen sëriñ, seen sëriñ lan la def à part tubaab bi jàpp ko dugal ko bato, lan bàyyi fi ay mbind, maa yor ruuwu jaami, ah su ma neex sama ñàkk woor a gën bépp woor, tagg bopp, ego trip rek, ego trip, ego tripping rek la doon def. Moo xam ngeen luy ego trip, langage rapport ego trip mooy man la, man a man a man a man a man a man a man maa def lii, maa mën, maa def lii, ego trip kese. Lu ci ëpp bi waxuma bind lu baax, am na lu mu bind, mais lu ci ëpp ci bind yi ngeen di bàkkoo ay ego trip kese la. Te islam lan la wax? Wala tuzakku anfusakum, bàyyi leen ego trip yi. Islam nee na bu leen jay seen bopp, bu leen jay seen bopp. Taxaw nga ay Sëñ Tuubaa su ma waxoon yowmal qiyaama dugg safara damay dugg safara. Gana da ngay fen. Bi nga koy wax sax bi nga paree dee nga astafurlah, da ngay fen. Parce que loolu murid loolu lañ bëgg a dégg. Murid bëgguñu dégg naa leen sëñ bi nee na dee leen julli, dee leen woor, bëgguñu dégg loolu. Xam ne lu ñu bëgg mooy pour ñu daanu faaw nga ne leen Yawmal qiyaam bu Yàlla bu ñëpp noppee, sëriñ bay taxaw wax na Yàlla man la. Ñoom yooyu lañ bëgg a dégg. Ay sëriñ bi mooy borom jaam yi, ñoom loolu lañ bëgg a dégg. Bëgguñu ngeen wax Yàlla ne yonente nee na. Moo tax seetlu leen, seetlu leen ñi nga xam ne ci ñoom ñoo ciy wax Yàlla nee na, yonente bi nee na, wala sax jël mbindu sëriñ bu jub di ko waxaat. Duñu promotion, duñ ko seen promotion, duñ ko def. Duñu bëri alal, duñu bëri taalibe, duñu bëri xaalis. Ña ci tane, ña ci tane, dama la jox exemple. Mbokk yi, live baa ngi signalé rouge, live baa ngi signalé rouge. Jàpp leen ci, jàpp leen ci, fexe leen mat 1 million tey, jàpp leen ci quoi. Ah, jëlal Rafaay exemple, donte nag du lépp lay ànd ak moom, léeg-léeg mooy musaaraan yi, mais moo ci tane. Mais jël ko, bëriwul ay taalibe. Jàkkam buy xutba sax day gis day yaraax, day yaraax, jàkka ji day yaraax, bëriwul ay taalibe. Parce que ñoom bëgguñu loolu, bëgguñu ku leen di wax lu baax lu sëriñ bi bind, déedéet. Ñoom lu ñu bëgg mooy lu sëriñ bi bind di safaan. Ñoom loolu moo leen di daaneel. Sëriñ bi lu mu bind muy ay bàkkaar, ñoom loolu lañ bëgg a dégg. Moo tax genre Gana Messere yi, dóorkat yi, loolu lañu bëgg a dégg. Sama benn cousin dañoo ñuroo quoi, ci lu mu ma expliqué, nee dafa dem Mbàkke dajeek moom, bu wàcc oto bi rek poñe ko, da ko Alpha Ba tey rek ma nangam sa te poñe ko quoi, bu yaakaar ni man la. Maanaam ay xeetu dóorkat lañ. Ñoom nand nañ naka la ñuy dóore ak fan la ñuy dóore. Moo tax ñoom bu ñu toogee mbindu bokkaale rek la ñuy wax. Te wallahi bu ñu dajaloon yow maa yow, bu ñu dajaloon 3 secondes ma defal la bagage, du ma yàgg ak yow 3 secondes gars yi ma lijjanti la. Waaw, léegi mun kay mooy toog seen ginnaaw clavier ak saaga ak wala di përti përti pour ngeen jàkkaarloo, il faut ngeen nekk 10 personnes wala cinq personnes doog am fit. Mais mbirti mbirti kenn kenn, un par un, non, mbirti xalaatu ko, xalaatu ko. Ginnaaw clavier kay ak sot def groupe sot, loolu kay ngeen mën. Mais xoolal ma kàcc yu leer yi nit di ko wax ñu koy tàccoo ko lu kenn xamul. Maa ngi ñëw ci.
Bala ma laa dagg, Moussa, bala ma laa dagg, xam nga da nga maanaam am na ñoo xam ne danaan loolu sëriñ bi waxu ko, yow ak yam gars yi ñoom lañ koy jàppee comme ñi doon wax ñu naan ñuy sosal sëriñ bi. Ma ne leen ginnaaw Iisaa ibnu Mariam maanaam moom la ñuy sosal naan ko yow Yàlla nga, sa yaay Yàlla la, te moom xam ñëpp xam na ne kenn moom musu kaa wax, Alxuraan benn ne musu kaa wax, te yow man xiyam sax dañ ko koy laaj. Kon lii moom bu fekkee moo ko wax tamit problème la. Kon li nga wax nag maanaam ci guddi gi bërsëgul la nekk, kon loolu lu wér la, parce que maanaam li nga ko bokk waxal yëpp te tam nekk si ay téere, bu fekkee loolu moo ko wax, Yàlla baax na.
Mu ngi ci guddi bu bët sëgagul, mu ngi ci guddi goo xam ne xaajul bay bët sëg. Waaw, man sama WhatsApp bi dem na de, mu demee nii ordinateur bi.
Mbokk yi, nañ tàppate, nañ tàppate trois
Mbokk yi, tappate leen laaj moo doon tëj commentaire bi. Jàppale ko, jàppale, tappate leen ko. Waaw, maa ngi koy xool, mais kii bi WhatsApp bi moo yokk quoi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, kii mun nga ñëw Masseer dóoral en attendant.
Alhamdulilah, yaa ngi duggoon ci benn domaine bu am solo. Ismaïla, maa leen nuyu bu baax. Babacar super TikTok, alhamdulilah. Doomu Ismaïla kaddu, maa leen ziar bu baax a baax. Alhamdulilah, yaa ngi nekkoon ci benn domaine bu am solo, domaine u àgg yowmal xiyaam, di woote pour dugal wala pour génnee. Loolu defe naa ni ki xelam nàccul rek moo koy xalaat. Ay bu gàtt ngi ni boo xam ne dafa tàkkarle foofu: al yawma laa tamliku al yawma laa tamliku nafsun li nafsin shay'an. Yawma, bés boobu, laa tamliku nafsun li nafsin shay'an. Bés boobu bu ñu dekkee, alfa mii mënulum fa dara. Alfa yowmal xiyaam bu ndajee mën a yow da ngay daw de, doo ma nangoo gis sax ak li nga xamante fii yëpp. Ismaïla, boo ma gisee yowmal xiyaam doo ma nangu xam. Te xoolal, yow créé woo tarixa sax woo ma ci yoon bi nga ma woo mooy yoonu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Yow ma yafiru
Taxul yowmal xiyaam nga daje nga di ma sekk kaay yi ñu ànd dem, déedéet. Bër xet dekki ci kaw, bër xet dekki ci suuf, moom tiit rek. Kenn la fa Yàlla may dal mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku dul moom yowmal xiyaam di nga tiit. Yonent yépp daañu booloo sukk ci benn côté di wax rabbi sallim. À genoux la ñuy def, teg seen oom ci suuf, jàkkaarloog buur bi: Yàlla dimbali ñu, Yàlla dimbali ñu. Kenn si mucc muy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla def ñu dekki rek ñun féete ci moom. Yow nga ñëw fii ginnaaw yonent bi, juddu 1000 at ginnaaw yonent bi, sos yoon wulis yoonu yonent bi.
Bàyyi fi yoon bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi woon ni baaxul.
Adama, Adama.
Jagut. Wallahi, lii ma la wax moo am.
Xaaral ma seet, xaaral. Adama, ubbil, parce que cœur vert ñuy envoyé da ci am solo quoi. Ubbil commentaire.
Mel bañ yegg tuuti rek, bañ yegg 300 000 tuuti rek.
Ok.
Waaw, non, macha Allah. Même mbokk yi, tapatale Ma te bàyyi commentaire.
Naam.
Bàyyi yoon bi fi Yonent bi bàyyi woon, muy siraatal mustaqim, siraatal lazina an'amta alayhim, yoonu njub, yoon bi nga xam ne ña ci nekkoon Yàlla da leen gërëm, nga wàcce ko fi, ndoy la yow, sos sa yoonu bopp. Te ngeen nekkoon benn groupe boo xam ne en cinq lay doon wala ak quatre, mooy mag ñi fi nekkoon. Bu dee dëgg rek moo leen ñoroon, ngeen juboo ci kàddu, Yàlla ñor leen ak Yonent bi. Lu tax bokk leen benn yoon? Kenn ku ne sa yoonu bopp nga sos di wane nganda ngandalu, comme la Alpha wax léegi, xuruur la, xuruur, bàkku rek. Demal seen téere yi nga xool, comme ay mbër yu nekk ci arène bi, diw maa ko daan, ba ma ko galgalee, ba ma ko dóoree peq, yow man xiyaam ko ànd ak man ma dugal la. Wallahi du dëgg, wax ñu dëgg, ñoom ñëpp dañuy wax lu leen neex. Yow man xiyaam bu ñu dekkee, xoolal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam li cheikh bi wax: yaa Fatimatu bintu ya Rasulullah, salini min mali ma shi'ta, laa uniya anki min Allahi. Xoolal, min Allahi shay'an. Kan lay wax? Kañ? Maanaam bu ñu dekkee, xoolal Fatima nee na sama daggatu xol la Yonent bi. Yàlla ne ko: wa innaka la ala xuluqil azim, yow ñi ma bind yëpp yaa si gën jikko. Yonent bi am problème yowmal qiyaam ba ni Fatima: man du ma la mën a dara bu ñu dekkee. Allahu akbar. Mbokk yi, tey kii rek royukaay la aussi, wala ñu dégg ay kàddoom rek, kenn ku nekk si ñun war na xam ne yowmal qiyaam bu ñu dekkee kenn du fa mënal kenn dara. Ñu ne ah kay, ay nit fii Sénégal jël seen sëriñ yi ni waaw waaw, ku toppa tarixa sàngam boo dekkee sëriñ bi dana la dugal, ku toppa tarixa sàngam boo dekk. Wallahi kadib, benn du ci dëgg. Kenn si ñoom du ñeme yowmal qiyaam dekki ni Yàlla maa sosoon tarixa gannaaw Muhammad. Wallahi amuñu fitam yowmal qiyaam. Personne laa la wax, ku mu mën a doon laa la wax, ñeme woo taxaw ci kanam Yàlla ni ko maa sosoon aw yoon gannaaw yoonu Muhammad. Wallahi amul ku ko ñeme. Te wallahi bu ñu dekkee yowmal qiyaam doon nangu ànd ak moom. Yeewu leen tuuti, iz tabarra allazina tubiu min allazina tabau. Lii bu ko Yàlla nettali woon, ku ko wax ñu la c'est pas vrai, mais Yàlla moo ne xool, iz tabarra allazina tubiu. Kan la njëkk, kan la wax ni moo daw? Xoolal ki ñëwoon fii naan topp leen ma, sëriñ bi waxoon kaay leen. Yowmal qiyaam bi mu dekkee dafa kajja taalibe yi, dañu daw wut làqu, am fu ñu làqu. Taalibe yi seen leen ni: ah, yéen lu xew? Yéen waxoon da ngeen dugal àjjana, wallahi am ngeen chance, xam ngeen ne nax ngeen nu. Law anna lana karratan, Yàlla ñii bu ñu amoon pexe, bu ñu amoon deuxième chance, delluwaatoon ci àdduna, wallahi fa natabarra'u minkum kama tabarra'u minna, dina leen daw comme yéen ni ngeen ñu dawee. Mbokk, yeewul, lii ñuy wax du samay wax, du waxu Alpha, du waxu Cheikh bi, du waxu Ismaïla, du waxu Babacar, waxu borom bi la subhanahu wa taala. Film la, kenn àggu fa, bërëb boobu kenn àggu ko fa. Mais loo si mën a jàpp mooy li fa Yàlla wax, alifa yenta. Mbokk, bul nax sa bopp, bul toog fii jël kilifa gi wutal ko ay place yowmal qiyaam. Foofu moomoo ko, man moom moo ko, sa baay moomu ko, sa yaay moomu ko. Foofu Yàlla moo ko moom, la fay xaw moom moo ko wax. Te li mu wax mi ngi si Alxuraan karim, demal nga seet fa. Citewul sa benn tur, yow sa benn tur, du sa benn sëriñ Sénégal boo xam ne Yàlla cité na ko yowmal qiyaam ne dina dugal ay nit. Bal moom bu dekkee, wallahi boppam lay tal. Wallahi bu ne bërqa dekk, wallahi boppam lay dal. Yoon bi mu sos, li mu bind ci ay téere, li ko topp ci ay nit, ci ay dof, ñàkk julli, ñàkk wor, ci góor jigéen nag, naan sàngara, loo def. Xoolal ñi gën a torox ci àdduna moom la ñu àndal. Nga gis nit ku naan sàngara ba ni tat naan jërëjëfe sëriñ diw. Xoolal, xoolal, yow waxu sax jërëjëfe Jean Pierre wala, parce que ñooñu seen diine am na sàngara. Wax jërëjëf sax beneen tur quoi, mais xoolal naan sàngara naan jërëjëfe sëriñ diw, tokkute yàmbaay yi jërëjëfe sëriñ diw. Mais subhanallah, nga ne kii yow nekkoon quoi, nga ne kii yowmal xiyaam moom nga xalaat ni dina la dugal àjjana. Ki nga xam ne lu fu ñu waxee mbonte moom lañ ciy teg, ñàkk julli, ñàkk woor, mooy borom. Bokkaale fii Sénégal, groupe gi dàq bokkaale mooy borom. Nga ne kii moo lay dugal yowmal xiyaam àjjana. Ma ne nga dem lëngoog Iblis laa wax, nga lëngoog Iblis wala nga lëngoog Firawna wala nga lëngoog Haman, wallahi moo gën nga, parce que ñee ñoom féete ñun, ñoom seen parti dafa leer. Ñoom nee nañu weddi, dañuy weddi Yàlla, ñoom wax nañ ko moom leer na. Mais xoolal kii si naafiq yi lay bokk, bokkul fii, bokkul fee, nga topp ko ba yowmal qiyaam. Yàlla na Yàlla defal ñu topp njub ak topp. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Macha Allah, am na solo, am na solo si dal, macha Allah. Oustaz Massaer, barakallahu fiik.
Temps yi moom la gars yi diw bër bi nag, temps yi mooy def buzz bi quoi. Temps yi moom la gars yi jël, xam gars yi dañuy jëlaate. Temps yi moom lañ jël de, oui.
كما قال عز وجل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله.
كذلك نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر.
الواجب أن تكون الأمة الإسلامية مذهبها مذهب السلف الصالح.
نحن نتبع نهج رسول الله صلى الله عليه وسلم.